Bismillahi rahmaani rahim. Xaala sayyidina imaamillahi mahdil muntazar sallallahu alayhi wa sallam: wal mawt laa yanju minhu ahadun, wa ma waladtum litturabi, wa ma jamaatum min almaali lil miraas. Mbokk yi, sunub sang tey sangub mbindeef yépp, Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam nee na: wal mawtu, li nga xamante ni mooy dee, laa yanju minhu ahadun, amul kenn si ñun ku ca mën a mucc, ñépp cay jaar. Mu mel ni dañ ni ko sang bi, lan moo tax nga wax jële wax? Mu ni: wama walatum li turabi, li ngeen jur lépp ñeel na ko suuf. Wama jamaxtum minal maal lil miraas, lépp lu ngeen am ci alal dinañ ko miraas, kaneen doon naka kooka itam dana jóge ci ay loxoom lu mu yàgg-yàgg. Mbokk yi, sunub sang Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, lii mu ni jàngal dafay jàngale bu am solo boo xamante ni war nañ koo fàttali ko ci jamono ji ñu toll. Ndax jamono ji day ab dëj bu amee, comportement bi ñi yor ak commentaire yi ñi commentaire dafa mel ni ñoom dañu yaakaar ni dañ fiy des. Ndax tey da ngay ñëw ci dëj mu mel ni xawaare, tey da ngay ñëw ci dëj di dégg ku ne di wax, tey da ngay ñëw ci dëj di gis façon comportement, waxin, jëfin wu ne. Kon nga xam ni ñi daal comprendre message bi fi jaar tey. Mbokk yi, surtout jamono ji ñu toll, bu ab kilifa génne àdduna, da ngay gis ñépp ñu àndandoo dugal ay photo, bind rip rip. May wax ni ndax ñun mas nanoo gis tubaab yi nga xam te ni si ñoom leen gisee rip, muy bind R I ak P. Ma ne tubaab yi ñu ko fi indil, ñoom day mësuñoo jël seeni néew bindal leen fatiha ak fukki ixlaas ak benn ak salaatu ala nabi. Ñun lool lañu fi yonent bi jàngal ci démb ak tey pour ñu di ko ñaanal suñuy néew. Waaye ñun nag tey loolu yóbbaale nanu ba da nga gis koo xamante ni rip rek lay bind, du ñaan, du saraxe, du def dara loo xamante ne dina jariñ ab néew. Mbokk yi, beneen bi mooy bu nit génnee àdduna, kenn ku nekk dina wane ni kooku day ku ko jigeñoon la, kooku day ku mu bëggoon la, kooku day ku mu yëgoon la, te amaana loolu lépp la ca wér du bari. Mbokk yi, nit bu génnee àdduna, ñun ñëpp dañuy ànd naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu mel ni wax jooju noonu dañu ko war a jàngal nit ñi, ñu xam ne du ay olof, alxuraan la. Alxuraan moo ne wa basiri saabirina alladina iza asaabathum musiba. Yàlla moo ne yonent bi bégalal gaaña nga xamante ni bu leen dikkalee musiba, musiba bu mel ni dee, xaalu ña nga naan inna lillahi. Yow waxoo waxuk néew bi de, sa bopp ngay wax, da nga ni inna, ñun ñii, kii génn àdduna ak man mii di wax ak yow mii dégg, lillahi, si Yàlla la ni lan jóge, wa inna, ñun ñii itam, rajiuna, aji dellu lan, ilayhi, si moom Yàlla. Kon lii danga ko war a xam. Yaa ngi wax loo xamul nag, wax loo xamul nag selam lay yóbbu dafa bëri. Da ngay gis nit bu génnee àdduna, képp kenn si ñun toog, ah moom kay feebaram bi moom xamoon na ni nii rek la mën a demee, ah moom day génn àddunaam gi tiis na, lii de yéeme na, ndax diw moom cër ba mu am ak maqaama ba mu am ci Yàlla. Mu mel ni yow mi koy wax da nga yaakaar ni doo dee. Mbokk yi, nit bu génnee àdduna, xamal ni message la, rappel la, lu lay fàttali ka ne yow kat inna lillahi, si Yàlla la ñu jógee de, wa inna, te ñun ñii, ilayhi, si moom, raji'un la ñuy dellu. Kon nañu waajal suñu bopp te préparer suñu bopp. Borom bi nag subhaanahu wa taala teeloon nañu artu si hadisul xudsi. Yàlla nee na: ajibtu liman ay xana bil mawt kayfa yadxaku. Yàlla nee na man de yéemu naa. Xool Yàlla bu demee ba yéemu, waxin la. Nee na yéem na ma man Yàlla, li man ñeel képp koo xamante ne ay xana bil mawt, wóor na ka ni moom day dee, kayfa yadxaku, lan moo tax mu nekk fële di reetaan. Yow wóor na la ni dangay dee, ba pare nga mën a nekk ci àdduna bii kontaan, jël poñetum àdduna def ko dund. Mbokk yi, borom bi ni Xanaa déggoo leen wax ji ma waxoon ci alxuraan, fal yadxaku xalilan wal yabku kasiran jazaan bi ma kaanu yaksibun. Yàlla nee na tee ngeen a reelu noppi te jooy lu bëri, ndax lan? Jazaan payuk bi ma kaanu yaksibun, ëllëg la ngeen jëfoon moom laa leen di fay. Mu ni wa ajibtu, Yàlla nee na yéemu na li man ay xana bil xab kay fa yafrax. Yàlla nee na naka la nit di wóoree ni bés dina ñëw rek ñu gasal ka kamb gu xóot, ndax defal na ko ay moroomam, dugal ko ci biir bàyyi ka fa ba pare mu mën a nekk ci àdduna gi doon ku bég. Kooku képp koo gis mu def ko rek xamal ni àndul ak sagoom. Borom bi ni wa ajibtu, man de yéem na li man ay xana bil xisaab kayfa yajmaul maal bi zunubi. Yàlla nee na yéemu na ca ka nga xamante ni moom day wóor ka ne ni ëllëg dinañ ko atte, alalam ji fan la ko jële, dundam gi si lum ko paase, ndawam ja sa lan la ko màggetale, wéram ga ca lan la ca doon dox. Borom subxanahu wa taala nee na kooka nag naka la mën a nekkee ci àdduna di dajale alal joo xamante ni yàgg-yàgg da ko fi bàyyi, saraxew si, nattu si azaka, defu ci lu baax, dimbaliw ci kenn. Yàlla nee na kooku yéem na ma, waaye alal ja man koy dajale si di def bakkaar, façon mooy bu ne lay mooy pour am, façon maanaam doyadi gu nekk lay doyadi ngir am. Borom bi ni ajibtu, yéemu na li man ay xana bil xabr, nee na yéemu naa ca ka nga xam te ni wóor ka ni dana dugg si biir bàmmeel, wa diqi kay fa yatxa, ak xataayu bàmmeel mu nekk ci àdduna di reetaan. Borom bi ni wax ajibtu, man de yéemu naa li man ay xana bil axirati wa waylaha, nee na ka nga xamante ni moom wóor ka na ni àllaaxira am na, ak mbugal ya fa ne, ak tëkku ya ma leen fa tëkku, waaye wa naima ak xéewal ya fa nekk, wa baqaiha ak saxaayuk àllaaxira, kayfa yalhu anha, moom kat mu moon fee nekk di caaxaane àllaaxira googu. Am na ñoo xamante ni seen àllaaxira dañ koy caaxaane. Lan moo tax nit ki dund gi muy dund du lu dul ab examen, fi lay atmee dem àjjana wala mu échec dem safara. Nekk nag àjjana ak sawara Yàlla mën ko tënk ca àllaaxira, mais am na ñoo xam te ni fooye nañ seen àllaaxira, am na ñoo xam te ni jaay nañ seen àllaaxira jëndee ko àdduna. Borom bi ni wax ajibtu, man de yéemu na li man ay xan bi naar si koo xam te ni wóor ka ni sawara am na, wa azabiha ak li nga xam te ni mooy ay mbugalu safara, kayfa yanaamu walam yuhaaribha, nee na kooka naka lay tëddee di nelaw te moom moomu jéemu la def lu koy sorile sawara jooju. Mbokk yi, ku xam ni si kanam kat fi nga jëm, yoon wi nga jëm am na danger, di nga ko moytu. Oto sax bu dee daw ba dajeeg signal danger dina xam ne fi mu jëm ni am na danger, mu moytu ko. Yàlla nee na man nag yéem na ma ka nga xam te ni xam na ni sawara am na, xam na ni sawara itam si biiram ay mbugal nga fa, mais moom naka lay tëddee di nelaw. Mbokk yi, borom bi ni wax ajibtu, yéemu na li man ay xana bil janna wa nahimaha kayfa yanaamu walam yatlubha. Borom bi nee na yéem na ma itam ki nga xamante ni wóor ka ne ni àjjana am na, wóor na ka ni itam àjjana bari nay xéewal, moom moomu naka la mën a tëdd di nelaw te sàkku jiwul àjjana jooju. Mbokk yi, borom bi ni wa ajibtu, man de yéemu na li man ay xana bi dunya wa zawaliha kayfa yatma'ina ilayha. Borom bi nee na yéem na ma lool ka nga xamante ni xam na ni àdduna ji saxul, naka la mën a wommoto jëm sa àdduna mi nga xamante ni saxul. Mu ni nag wa ajibtu, man de yéemu naa li man ay xana ñeel képp koo xamante ni wóor ka ni wa huwa aalimun bil lisaani wa jaahilun bil xalbi kayfa yuflixu. Yàlla nee na yéem na ma ki nga xamante ni moom kat am na xam-xam ci làmmiñam, moom yaakaar na ni moo gën a xam ñépp, moo xam lépp, waaye nag nekk ku réer ci xolam, kooku naka la mën a mucce? Ki nga xamante ni yaakaar na moom dafa muus ci làmmiñ, réer ci xol, naka la mën a mucce? Borom bi ni wax ajibtu, man de yéemu na liman yaxzanu ala nuxsaani maalihi walam yaxzan ala nuxsaani umrihi. Yàlla nee na yéem na ma ka nga xamante ni ma nga toog di jàmbat ñàkkub alalam, maanaam moom xaalisam day mi ngi wàññeeku rek, ndeysaan, mu naa man de amoon naa li waaye léegi amatuma, fu ne mu dem fa di ka fa wax. Yàlla nee na kooku nag yéem na ma, lan moo tax toogul Dundam gi nga xamante ne mi ngi wàññeeku, bis bu la xasalaw rek bootu bis boobu dootul ñëwaat. Yàlla nee na kooku yéem na ma. Waaye waa ajibtu, yéem na ma man borom ba tey, li man huwa tahirun bil ma xayra tahir bil xalbi. Yàlla nee na yéem na ma ka nga xamante ni ma ngay sangu di set rek, waaye xolam setul. Borom bi ni wa ajibtu li man yaxsulu bi uyubi naasi. Nee na wóor na, yéem na ma ca ka nga xamante ni moom kat ma nga yéemu ak di maanaam ab amub jaaxle ca ayibu nit ña, te moom wayan saa ayiba nafsi yi, te ma nga fàtte la nga xamante ni mooy lay ay ayibam. Mu ni wa ajibtu, borom bi nee na yéem na ma, liman yaalam anna Allaha mutalliun alayhi, ka nga xamante ni wóor ka ne ni dina xëy rek Yàlla xëyal ko moom moomu mu war a génn àdduna. Mu ni kay fa yax si, naka la mën a moyee boroomam. Mu ni wa ajibtu, yéemu naa itam, liman yaalamu annahu yamutu waxdahu. Yàlla nee na yéem na ma cakk nga xamante ni wóor na ka ni moom moomu day dee moom kese. Wa yadxulul xabr waxdahu, ñu dugal ko ci bàmmeel mu nekk fa moom kese. Wa yuxaasabu waxdahu, ñu daal di koy atte moom kenn. Kayfa, naka moom yastanis, muy wéttalikoo bin naasi, walam yastanis bi rabbihi, te moom kat wéttalikoowul boroomam, wa rasulihi, ak yonentam ba, bi xawlihi, ci wax ja nga xamante ni mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah xaqan wa sidqan. Yàlla nee na sa moom saxul si di wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah ci dëgg, waaye sax ca dëgg googu te mu dëggu. Mbokk yi, lii xadisul xudsi la, ay wax yu fasaala, ku ko dégg rek nga bàyyi ci xel. Seydina Limaamu nag alayhi salaatu wasalaam, comme que lii dafa yéem boroomam, ci waxin Yàlla dara yéemu ko, waaye daf ñoo bëgg a yee rek moo tax muy waxe noonu ci ilmul balaaxa. Mbokk yi, Seydina Limaamu alayhi salaam ni kon xam del ni dee daal kenn du ca mucc, ndax lépp lu ngeen jur rek ñeel na ko suuf, lu ngeen dajale ci alal dina doon lu nuy miiraas ëllëg di ko jox kaneen. Noonu def maam bàyyi laay solution bi nee na farhadu waxsilu watanazafu. Bàyyi laay nee na sangu leen, fóotu leen, set leen wicc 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 wicc. Fan mu ni haahunal ma wa saabun, nee na xam leen ni àdduna jii de am na ndox ak saabu. Mbokk yi, ndox ak saabu Seydina Limaamu fii junjë la, mais mi ngi lay wax alxuraan ak sunna. Jullit bi ak nu ku mu mën a doon wër na jël alxuraan ak sunna teg ci kanamam, waaye sa yoon nekkul ci alxuraan. Yow xam nga police, xam nga règlement yi nga xamante ni moom la ñu teg ci àdduna ba yaa ngi koy moytu, waaye xamoo sharia, xamoo sunna yi nga xamante ni moom la yonent bi jàngale pour nga teg ci sa tànk. Bés a ngi ñëw nag, bàyyil xel bu baax sa bopp. Seydina Limaamu nee na toppaleen alxuraan ak sunna, moom moo ko njëkk a jàngale. Bu ñu demee ba jamono ay nit jóge fële naan axlu sunna ak déedéet, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xamante ni moom la Yàlla yónni woon jox ko sharia démb, mu tudda Muhammad ibnu Abdullah, mu yónni waat ka tey mu ñëw di ko feddali ak di ko yeesal. Nee na toppaleen alxuraan ak sunna. Lan moo tax mu ni ini tabaatum yanfa'ukum hadan fil axirati? Ndox ak saabu nag kenn du ko topp. Kon li ñuy topp mooy alxuraan ak sunna. Tey surtout fii jamono toll, kenn ku nekk yaakaar nga ni wéeru ci kaw nit moo lay jàlle àdduna ak àllaaxira, alors que ni Seydina Limaamu nee na wéeru kaay bi mooy alxuraan ak sunna. Nee na bu ngeen toppee alxuraan ak sunna dana leen jariñ ëllëg sa àllaaxira. Waaye nag wa in lam la wax, bu ngeen tattabi'u toppule alxuraan ak sunna, laa tadurruna illaa anfusakum, du ngeen lor ndere seen bopp, wala tadurruna la shay'an, ndax Yàlla mënoo leen ko lor ci dara. Mu ne waanaa amirun, ndax man mii kat aji digle la. Xaala allahu taala fi kitaabihi, ndax borom bi wax na ci téeréem bi, wama ala rasul illa al balaax, warul ci benn ndaw ndere mu jotal. Wa ana balaxtu, bàyyi laay nee na jotal naa, kon moom wàcce na. Bàyyi laay waat na, wàcce na, moom jotal na. Mindeef ñay jaamu mu tiim leen seede gëm ne ni ko maam Libaas ñang waxe. Alquran nag feeru Seydina Limaam sortu Zumar ni borom bi ni inna anzalna alayka alkitab, yow rasulillah ñoo wàcce ci yow ab téere, linnaasi neel nit ñi bil xaqi sib dëgg. Mu ni fa man ihtada, képp koo xamante ni jub nga, maanaam toppa nga alquran ba jub, Fali nafsihi, ñeel naka sa bopp. Waaye nag waman dalla, képp koo xamante ne sànku nga, fa innama yadillu, sànkul, alayha, ndere boppam. Mu ne wama anta, dees ngay nekk yow yonente bi, bi wakiilin, nekk koo xamante ni yaa jagoo seeni mbir, alayhim, jëm ci ñoom. Nee na ko yow yonent bi garanti woo kenn. Moo tax bàyyi laay nee na man dey wax naa leen li Yàlla wax, jàngal naa leen sama sunna, kon wàcca naa. Ku ko topp di nga mucc, waaye ku ko topp doo lor lu dul sa bopp. Kenn mënul lor Yàlla. Loo si jàng boo fi nekkee naan maanaam gëm bàyyi laay rek doy na, doo jaamu Yàlla, sa yoon nekkul si julli, doo woor, yaa ngi nax sa bopp de. Seydina Limaamu santu la ko, digalu la ko itam. Kon nañu jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan bi, nanu jaamu Yàlla te bàyyi ragal-ragal lu Yàlla bi. Lan moo tax mu ni ñaar kese moo fi am? Mu ni wa amma man temps, borom bi nee na képp koo xamante ni beew nga, waasaara xayatu dunya, nga weccee sa dund gi, wecceek ak sa àllaaxira, fa innal jaxima hiyal mawa, boo deewee na sawara mooy doon sa dëkkuwaay. Mu ni wa amma man xaafa maqaama rabbihi, képp koo xamante ni ragal nga taxawaayu borom ba, wanahal nafsa anil hawa, nga daal di maanaam fekk sa bakken ci lépp loo xamante ni xeetu bànneex la, fa innal jannata hiyal mawa, àjjana day mooy sa dëkkuwaay. Yàlla na Yàlla yokki leeri Baay Abdullah, Yàlla na Yàlla yokki leeri Seydi Maam Alassane, Yàlla na Yàlla yokki leeri Baay Njugandoo yi ak mag ñi doon sonna ci xam-xam, yàggal fi sunu xalifa ak mboolem jullit. Lu si jub ñu xam ne Yàlla la, bu dëngee ñu xam ne jaam bu matul moo doon jéem a wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah.